Boucar, fekkaale nañ fi tamit ki nga xamante ne mooy Père Thiandoum, bokk na ci ñi ministre bi dalal. Comme niñ ko laajee ñi ngi fi jotoon jaar rek, noonu lañ ko koy laajee. Ginnaaw buñ ko nuyoo, lan moo waral woote bi ak lan lañ mën a xam ci li ñu waxtaanee? Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu Lamine, di nuyu internet yi Lutte TV yëpp. Matar Ba moom moo woote, ndax ku nekk xam na ni mission wu CNG dafay jeex le 31. Su jeexee yi tamit, ki nga xam ne mooy le docteur Alioune Sarr, à coup sûr dafay dem. Comme dafay dem, mu war a wut ku ko wuutu. Mu ni balaa may tànn, damay woo ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy gravité autour de la lutte, def concertation bu yaatu pour taataan xalaatu ñëpp, soog a jël décision. Loolu tey dafay wone rek ni moom Matar Ba manager la, parce que bu ko neexoon, li nga xam ne moom la ko yoon may, loi may ko ko, muy ay prérogative am, mu def ko te du laaj kenn. Mais ci oyofam ak ci ubbeekoom moo tax mu woo acteurs yëpp, laaj leen, ku nekk wax ko li nga xalaat. Man bi ñu duggee, waxtaan nañu. Dëgg la, waxtaanu kilifa ci biir néeg kenn du ko génne, mais li wér te wóor mooy laaj na ma sama xalaat ci lan nañu mën a def ba suqali làmb, parce que moom ambition bi mu am ak bëgg-bëgg bi mu am ak mébét bi mu am mooy làmb doxaat jéego bu am solo, làmb dépassé fi mu nekk. Donc nit bu fekkee ni vision boobu la am, il faut que mu concerter nit ñi, laaj leen seen xalaat. Bi ma laajee yi tamit, am naa ci sama xalaat bu gàtt ak expérience bu gàtt, parce que bu dul dara def naa au moins 15 at ci làmb wala lu ko ëpp. Donc war naa mun a ni ko kat man de bu ma sañoon lii ak lii ak lii buñ ko joyante, wala kii ñëw bu doxalee nii ak nii ak nii dina baax. Te ci loolu, li nga xam ne mooy mission bi njëkk ci ki ñu nar a dénk yëf yi mooy fexe d'abord ba apaiser espace làmb ci, maanaam fexe ba njabootu làmb doon benn, ndax kenn mënta jiite ci boddu kente, kenn mënta jiite ci tension, kenn mënta jiite ay nit te xol yi àndunu. Donc man mission bi loolu laa ko njëkk a wax moom monsieur le ministre, ci li ma mën a génne ni ko première mission ki fi ñëw mooy fexe ba boole waat, tappe waat xol yi, ni ko maam Abdou Aziz doon waxee, parce que kenn umpalewul ni ci milieu làmb am na ay divergence, am na ñu mer. Ñi mer ñëpp nag dañuy seet nu ñuy def ba seen mer giif, te loolu mooy fexe ba dajalewaat famille bi. Booy dajalewaat famille bi nag, ñi mer du tere nga wax leen dëgg. Ku ci am dëgg nga wax ko dëgg, ku nga xamante ni aussi wàcc na yoon wi nga wax ko ko, bu ñuy defaraat ñu defaraat, parce que aussi góom boo ko tojul def ci alcool du wér, ndox faju ko. Donc il faut que ñuy waxante dëgg te xam ne fi ñu jëm pour développer waat làmb, il faut que ñun ñëpp ñu booloo. Lamine am na ci cër, man am naa ci cër, keneen am na ci cër, kenn ku ci nekk ñu jox la cër bi nga war a biñ la war a jox. Mais kii ñëw warul am jafe-jafe normalement, parce que lu jëm ci développer làmb, xëy na Matar dafa baax rek di woote, mais bu ko neexoon tey kii ñëw ñu ni ko am na waxtaan wu fi amoon, les assises de la lutte, ñaata fan la ñu jël def ci xaalis, daje waxtaan, def ay commission, lépp lu nga xamante ni jàngoro la ci làmb ji càmbar nañ ko, joxe ay conclusion. Conclusion yooyu mi ngi ci tiroir yi. Bu ñu ko xëccee rek, lépp lu ñu bëgg a saafara ci làmb dinañ ko saafara. Am na nag yeneen idées yu nga xam ne jox naa ko ko, loolu dama koy bàyyi mu jëfe ko, du ma ko génne si biti.
Presse bi tamit di comme yow da ngay yëngu ci wala ci presse ngay yëngu, parfois danañ am ay jafe-jafe ci làmb, surtout événement yu mag yi. Est-ce que xamal nga ko ci presse bi jafe-jafe yi?
Waaw, presse bi waxal wax naa ci, parce que nee naa lenn ci maillon faible kuréel gi fi nekk di CNG, communication la, parce que bu fekkee ni da ngay évoluer ci dans une maison de verre, maanaam léppay leer. Mais bu fekkee ni da nga tëju di def lu ngay def te communication bi ci war amu ci, nit ñi dinañ wax leneen. Mais bu dee ni da nga ni kenn rek nga am sañ nga am pour rendre compte, muy la hiérarchie, te nga yor lu ñëpp bokk, loolu du doxalin bu baax. Donc je pense que la presse am nañu rôle bu ñu war a jouer, te ñoom ci seen wàllu bopp, ki fii ñëw war na am une cellule de communication très forte pour que benn dara dootul lëndëm ci gestion CNG, parce que bu lépp leeree rek, ñu waxtaane ko, communication bi leer, xel yi leer, problème du am.
Mais li indi coow li nii yëpp du nekk Alioune Sarr dafa géré wul bu baax wala yooyu, mais communication bi moo des. Manque de communication baaxul. Donc ki nga xam ne aussi dafay ñëw, il faut mu réguler li nga xam ne ñun moom la ñuy liggéey, ndax presse dafa am wàll. Tey fu làmb toll, ñun ñoo ko fa toll la. Waaw, bu doon ne tey presse amul, gunge wuñu làmb, vulgariser wuñu ko, téléviser wuñu ko ba mu egg fi mu egg, kon làmb du am taar bi mu am, du am valeur bu mu am. Kon ñun dafa am rôle bu important buñ ci war a jouer, te loolu il faut que ñu jox ñu ko ba mu mat sëkk. Mais lépp dafa da aju ci waxtaan ak les membres de la presse, ñu xool lan mooy problème mu presse bi ak couverture yi, naka lañ ko mun a càmbare, defar ko ba mu baax, ñu waxtaane ko. Loolu mënul ñàkk, kii ñëw foog mu def loolu, parce que aussi il y a désordre. Bu ñu waxantee dëgg rek, ñun suñu bopp désordre am na, te bu ñuy liggéey di nga xam ne désordre am na. Yow mi nga xam ne site bi nga yor c'est spécialisé lutte, bokkuloo ku nga xam ne information générale lay def, cër biñ la war a jox waruñu ko, warul bokk ak ñeneen ñi. Suñu làmb bi nga xam ne 100% làmb lay def, cër biñ koy jox warul bokk ak keneen, ak et cetera, et cetera. Donc yu mel noonu, il faut que ñu sérieux ko ba kenn ku nekk cër bi nga ci war a am ñu jox la ko, parce que il y a des priorités en toutes choses. Il y a des gens qui sont spécialisés football. Bu football amee, kenn du woo Lamine, ñoom la ñuy woo. Information football bu amee, ñoom la ñuy woo. Donc am na ñu nga xam ne làmb la ñuy dundal. Bis bu nekk yaa ngi ci saa yoo yoree sa micro di dox làmb, xam nañu làmb ngay dox, mais kooku tey da nga ko war a jox cër. Suñu làmb 24 heures sur 24 làmb lay bind, kooku làmb da nga ko war a jox cër, et cetera, et cetera. Donc voilà, yu mel noonu il faut que aussi ñu liggéeyaat ci. Mais am na ñi nga xam ne journaliste événementiel lañu, événementiel rek mooy tax ñu ñëw, te bu ñu ñëwee xatal la xatal ma. Loolu war nañ ko càmbaraat.
Ok, pour jeexal, Alioune Sarr tamit def na fi 26 ans comme ni ñu koy waxee. Yaakaar naa ne liggéeyam tamit nekkul loo xamante ne day ñëw rek muur ko ak dernier coow yi mel ni def jotu fee def dara. Jot na, yaakaar naa ne ñu delloo ko njukkal.
Dañ koy delloo njukkal le président Alioune Sarr, parce que 26 ans yi mu fi def, li ci positif moo ëpp doole fuuf li ci négatif. Xëy na coow li bëri na ci at yu mujj yi, te loolu lu ci bëri lu ko waral mooy li ma wax d'abord, communication bi daf ci jouer, manque de communication bi daf ci jouer. Beneen bi ci des aussi, di jël ay dogal yu nga xam ni concerté woo ak acteurs yi, soog ko jël, tëju ci sa bureau jël ko ak ñi nga ko war a ak ñi nga kii ñi nga àndal. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne li ko yàqal la bokk, parce que il y a des décisions ou bien des règles yu nga xam ne dama koy tuddee des règles impopulaires. Bu fekkee ne da nga jël lu impopulaire, lu nga xam ne majorité wu ñi ngay jiital d'accorduñ ci, loolu da lay nësaxal, day da lay da lay da lay da lay indil ay jafe-jafe ak ñi ngay diriger, parce que toujours règlement dafa war a nekk lu consensuel, lu nga xam ne waxtaan nañ ko ak ñi nga ko war a waxtaaneel, mais du ni que man Malick Thiandoum maay tëju sama bureau ak Malick ak Lamine ak ñi ma àndal jël décision bu nga xam ne tey boo ko génnee nit ñi accam. Tey ji par exemple di fayeeku mbër mu war a bëre lutte simple 1000 francs, loolu décision bu ko gën a incompréhensif gisuma ko, parce que mënoo ñëw renouveler sa licence, nekk am une licence en cours de validité, nga war a compétir di fay. Mi ngi mel ni footballeur yi rek, ñu leen bu ngeen di football yi da ngeen war a jénn kenn ku nekk 1000 francs fay, équipe bi dafa war a fay pour football. Non, loolu c'est une décision bu nga xam ne ñi ko doon jël xanaa xalaatuñu wala dundaluñu làmb. Mbër yi nga xam ne dañuy bëre ba pare ñëw di la gis Lamine di la wax ñaan paas, yow nga ñëw di leen fayloo 1000 francs, il faut arrêter. Donc c'est des décisions yi nga xam ni war nañ ko xoolaat. Am na yeneen décisions yu nga xam ne lépp ci dagg xaalisu mbër bi la jub. Loolu yi tamit war nañ ko xoolaat, parce que vocation CNG, encore une fois, du ut xaalis.
Warul nekk ut xaalis.
Non, CNG warul ut xaalis. Li mu war a def mooy doxal làmb, te liy doxal làmb mooy diversifier les activités de la lutte. Mais tey CNG bi fi jógee, par exemple, tournoi du souvenir rek lañ fi daan organiser, te organiser tuñu ko. Pourquoi le CNG warul di tëgg ay làmb? Il ne faut pas laisser les promoteurs seuls, ñoom rek ñuy tëgg làmb. Tey am na lu nga xamante ni rôle CNG la pour mu def ko, te loolu waxtaan naa ci ak monsieur le ministre. Donc bu ma continuer sax dinaa génn li ma waxtaan ak ministre lépp, mais daal li wér te wóor moo di ne Alioune Sarr def na fi liggéey bu am solo, parce que li mu fi fekkoon bu doon loolay wéy, kon làmb du egg fu mu egg. Donc sur le plan de la réglementation, sur le plan de l'organisation, sur le plan de l'assainissement, dafa assainir milieu làmb, dafa réglementer milieu làmb. Mais dañoo réglementer ba mujj déréglé. Loolu ñu déréglé rek, loolu la ñuy réglé waat rek daal di continuer. Mais ki fiy ñëw delloo njukkal mënul ñàkk. Bravo Alioune Sarr, dañ koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla li nga xamante ni nii moo des ci Kanamam ak ci carrière am, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Mais franchement, liggéeyal na làmb lu ko làmb mënul fay. C'est que nag dem nañu ba benn moment, il était contesté, te nit nag bu ñu la contesté, yow yaay am xel bàyyi wala boog say ñoñ ni la bàyyil. Te gëm naa ni président Alioune Sarr tey bu ko état ni woon jëlaatal, mu jël, parce que c'est un républicain. Mais aujourd'hui, je sais que doyal na te ay mbokkam doyal nañu.
Dernier mot bi, problème arbitre yi, wax ngeen ci.
Loolu yëpp ci biir la, parce que boo
Jot na ñu waxtaan andiwaat.
Xam nga, boo déggee ma ne ci biir waxtaan, ma ne la il faut que ñu fexe ba réunifier la famille de la lutte, tàppe xol yi, ndax am na ñu nga xamante ni nii seen xol tàng na, arbitre yi ci lañ bokk. Donc ay conflit am na, conflit yooyu yëpp da nga koy teer ba pare soog a def leneen. Tey Matar Ba mi nekk ministre des sports, li tax tey mu am prix wu manager, meilleur manager d'Afrique, li ko may mooy bi mu ñëwee dafa fexe ba différend yi amoon entre ministère ak fédération yenn yenn yëpp, mu fexe ba loolu mu saafara ko. Te nan la ko saafara? Esprit d'ouverture et de dialogue, diisoo rek. Bu ñu waxtaanee, diisoo, dinañu am solution. Kii ñëw na xam ne li ñu koy dénk du moomeelu boppam, moomeelu askan bi yëpp la. Mu waxtaan ci ak ñëpp, bu mu xeeb kenn. Su ko defee dina mën a doxal doxal bu yàgg. Merci beaucoup.